تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
Yàlla digal leen ba mu bindee malaaka, ba mu bindee Aadama, ñu sujjootal Aadama ngir màggal ko, ngir teral ko. Waaye bokk na ci teraanga ji it mu yónni ay yónnent yu bari lool, jëmee ko ci nit ñi ngir jubal leen yoonu siraatal mustaqim, waaye ngir wutal leen ak texe ci àdduna ak ci texe ak ci alaxira. Loolu lépp ci teraanga ji la bokk. Waaye it mu tàggatal leen lépp lu nekk ci kaw suuf ak lu nekk ci asamaan lépp, mu tàggatal leen ko bañ mën koo jariñoo ci faj seeni aajo ak seen faj seeni soxla. Waaye it mu def ko xalifaam ci kaw suuf, mu wuutu ko fi, dundalal ko kaw suuf si ci lim fi bëgg ñu def ko fi, waaye lim fi tere it ñu bàyyi ko fi. Yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne sunu Borom moo ko teralee doomu aadama te mënal na ko boppam, waaye nag mu jagleel doomu aadama teraanga jooju, terale ko ko ngir fonk gum ko fonk. Droit yooyu nag wala teraanga jooju nag, lislaam da ko fonk ba bi mu ko amalee ba noppi it dafa wut lu koy aar ba kenn du ko jalgati, kenn du def loo xam ne day dindi loolu. Loolu ñu tudde ay àq yoo xam ne da ko jagaleel doomu aadama ngir aar ko ci teraanga jooju mu ko teral ci léppam ba kenn du ko jalga ci genn wàll. Àq yooyu nag bokk na ca àqi dund muy bakkan, ak àqi am diine, ñu sàmmal ko diineem, sàmmal ko bakkanam, sàmmal ko diineem, waaye sàmmal ko alalam, sàmmal ko ab deram, sàmmal ko am xelam. Juróom yooyu ñuy tuddee maqaasidu shar, nga xam ne jubluwaay yi sharia am ci digle yi muy digle ak tere yi muy tere, mooy juróom yooyu. Te yooyu yépp luy wattul doomu aadama teraanga ji ko Yàlla teral ba mat sëkk te kenn bañ koo jalgati. Mu daldi yoonal jihaad. Jihaad li muy rëy rëy, dara taxul suñu Boroom yoonal ko lu dul rek wattu diine, li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Waaye alqasaas muy fayu, ku ñu def lu ñu la wërta def te teguñ ko ci yoon, ñu may la nga fayu lu toll ni lañ la def. Loolu sunu Boroom da koo def ngir wattu bakkan, waaye bi ci ngir wattu bakkan. Waaye am xel mu fonk ko lool ba indi xaddu shurbil xamr, ku naan am ñollu ñu war laa sanctionné sanction boo xam ne dara taxul ñu di ko def lu may ngir wattu sam xel, ndax xel Yàlla da ko teral. Waaye jël yëfi jàmbur it, ku ko def mu indi ab sànji boo xam ne moom lañ lay teg ci dagg sa loxo ngir sàmm alali nit ñi ak aar ko. Waaye it ab der mu sàmm ko lool ba wut ay sanction yoo xam ne ku yàq derub nit ci loo ko war te yàqee ñu war laa teg loola. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne sunu Borom da ko sunnaal, da ko yoonal ngir wattu juróom yooyu nga xam ne mooy àqi doomu aadama yi nga xam ne am nañ ko, te bu ñu leen ko wattulee rek wattu nañ seen teraanga, ko rek wattu nañ seen honneur bi nga xam ne moom la leen sunu Borom tabaraka wa taala jox. Juróom yooyu nag benn bu ci nekk rek doy na waxtaan, waaye biñ ciy jël tey rek mooy àqi dund wala àqi wattu bakkan, wattu bakkan, dundal, bàyyi nit mu dund. Ndax ci jamono yi niñ ko waxee, seetlu nañ ñu bari faat bakkan dafa tasaaroo lool ci société bi, bari lool, tasaaroo lool, nit ñi dem ba doyadal ko ba mel ni du dara te muy lu rëy lool. Taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Nit ñi dañoo jàpp ne lu woyof la te màgg ci Yàlla lool te rëy ci Yàlla lool. Sunu Borom dafa màggal bakkanub doomu aadama. Màggal nga ko màggal moo tax mu araamal ku ko tuur ci lu dul yoon. Mu wax ci Alxuraan ne: wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bil xaq. Bu leen tuur bakkanub doomu aadama ci lu dul dëgg. Dem na ba sax ba àgg ci ne ku ko tuur ci lu dul dëgg, benn bakkan boo tuur ci lu dul dëgg, mel nga ni tuur nga bakkani doomu aadama yépp. Doomu aadama yépp Yàlla bindee ba bi ñuy jeex, ku ci tuur benn bakkan ci lu dul yoon, mel nga ni tuur nga bakkan yépp nag.
Man qatala nafsan bi xeyri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala annaasa jamia. Loolu lépp ay aaya la ak yu dul yooyu yuy feddli rëy goo xam ne bakkanu doomu aadama rëy na ko, ak màgg goo xam ne rëy màgg na ko ca kanam sunu Borom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw feddli ko lu bari ci ay hadis ci ormaal bakkanub doomu aadama, araamal ku ko tuur wala ku ko sànk ci lu dul yoon. Am benn hadis bu mu wax ne: la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli rajulin muslim. Nee na def loo xam ne da ngay far àdduna bépp, àdduna far, dara du fi nekk. Loolu ni mu rëyee, ku ko def rey benn bakkan moo gën a rëy loolu fa Yàlla. Rey benn bakkan moo gën a rëy fa Yàlla àdduna ju tukki. Kon loolu rëy na lool. Dellu waxaay nag: law anna ahla alsamaai wa ahla al ard ishtaraku fi dami muminin la akabbahum Allahu fi naar. Mboolem ñi ne ci asamaan dëkkee ko yépp ak ñi ne ci kaw suuf dëkkee ko, ñoom ñépp suñu àndoon rey benn bakkan boobu jullit, benn bakkan képp ñu rey ko, nee na Yàlla ñoom ñépp dana leen boole dugal leen sawara ngir màggu benn bakkan boobu. Kon loolu lu rëy rëy la. Dellu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: kullul muslim alal muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit day léppam araam na, léppam araam na, kenn waru ko jalgati. Daal di ne deretam, alalam, ab deram, ñépp dañ koo war a wattu, ñépp dañ ko war a sàmm ba nga xam ne kenn du ko laal. Dala waxaat ne: kullu zambin asa Allahu an yaxfirahu illa arrajula yaqtulu almumin mutaamidan aw arrajula yamuutu kaafira. Nee na bakkaar bu ne Yàlla mën na koo jéggale lu dul ne bakkaar waajoo xam ne dafa rey moroomam jullitam te tey ko, wala waajoo xam ne dafa faatu yóbbaale kéefër. Ñaar ñooñu daal moom Yàlla mun leen a jéggal, ndax wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam. Yàlla nag yemut ci araamal bakkanub jullit rek, waaye bakkan ba dul jullit sax warmaal na bakkan boobee. Ba dul jullit sax Yàlla warmaal na ko, waruñ koo rey ci lu ak dëgg. Man qatala muahidan lam yarax raihatal jannati wa inna rihaha la tujadu min masirati 40 aman. Nee na képp koo xam ne rey nga boo xam ne du ab jullit te ne ci biir jullit yi, ñu may ko jàmm, mu amanteeg ñoom jàmm, séqut ak ñoom dara, nga rey ko ngir ne ab yéefar la rek, nee na doo fóon xetuk àjjana. Nee na xetuk àjjana soreel na la lu toll ni 40 at, 40 at, maa doxub 40 at soo ko doon dox, xetuk àjjana soreel na la lool. Kon mooy wane ne rek àjjana sore na la lool, jegewoo ko fenn. Kon loolu wane na fonk gu Yàlla fonk bakkanub doomu aadama, moo xam jullit la, moo xam du ab jullit. Moom boroom xam-xam yi nag wax nañ lu bari ci li waral faat bakkanub doomu aadama. Ñoom ñi nga xam ne dañuy taxliil wala dañuy analyser, di xool ni société yi dundee ak luy waral ci am, lu tax mu ci am, wax nañ ay sabab bare bari yu wuute yoo xam ne waral na mu tasaaroo moom tuur bakkanub doomu aadama. Waaye buñ ko xoolee yépp nag, dañ koy mën a tënk rek ci yu néew, ñett, ñaar wala ñett. Ba ci jëkk mooy woyof gu diine woyof ci xoli nit ñi. Loolu mooy li njëkk, woyof gu diine woyof ci nit ñi. Te loolu mooy doful waasi ad diini yi. Diine dafa woyof ci xoli nit ñi, te mooy ragal Yàlla. Ndax ngir aar société bi ci yu mel noonu day aajowoo ay mbir. Ba ca njëkk mooy quwwa daaxiliya, benn doole biir yoo xam ne day jógee ci yow. Te loolu mooy ragal Yàlla, ak ragal Yàlla gu ne ci sa xol. At taqwa haahuna, ragal Yàlla ne nga ragal Yàlla ba ragal a def lim la tere, waaye ragal a bàyyi lim la digal. Loolu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu mooy tere nit toggoo bakkaar yu mel noonu, ni mel ni tuur bakkan ak lu mel ni moom. Ndax ragal Yàlla googu moo koy jural mu ragal li Yàlla dige, Yàlla li Yàlla tëkkoo ñi nga xam ne dañ koo def, dañoo tuur bakkan, leen Yàlla tëkku ci Alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku leen ko lépp. Soo ragalee Yàlla, dégg loolu, xam ko, da nga ragal a yëkkati sa loxo di ko jëmee ci sa moroomam doomu aadama di tuur bakkanam, ngir boo ko defut ngir fii ci àdduna li nga fi amit, nga def ko ngir ragal Yàlla moomu nga xam ne lu mu wax dana ko def, te wax na ne ku tuur bakkanu doomu aadama lii danaa la ko def, te loolu lu wér a wér la. Kon ragal Yàlla googu moom lañu war a jëkk a jiital ci mu dox sa diggante ak def loolu nga xam ne bakkaar bu mag a mag la, bakkaar bu rëy rëy la. Loolu boo ko xoolee, da nga ko gis ci diggante ñaari doomu aadama ya. Maam Aadama ba mu amee ay doom, Xaabil ak Haabil am lu dox seen diggante. Sunu borom, kenn ki ci boppam ne moroom ma: "Danaa la rey, danaa la rey." Haabil ne ko: "Danaa la rey." Waaye lu ko Xaabil tontu: "La in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin ilayka li aqtulaka inni axaafu llaha rabbal alamin." Man de, boo yëkkatee sa loxo jëmee ko ci man ngir rey ma, man day duma yëkkati sama loxo jëmee ko ci yow ngir rey la, ndax man damaa ragal Yàlla. Kon ndekete ragal Yàlla mooy dox diggante nit ak def lu mu warut a def wala lu mel ni tuur bakkan. Kon loolu wane na ne ragal Yàlla war nañ koo delloowaat ci nit ñi, jàngal leen ko, dunduloo leen ko, xamal leen ko ba mu nekk ci ñoom, sax ci ñoom, ca ba ñuy doon ay tuut tànk, ñu màggaale ko ba buñ màggee lépp lu ñuy defati ak lépp lu ñuy waxati ñu sedd ca Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee lu ñu war a def ñu def ko, bu dee lu ñu war a bàyyi ñu bàyyi ko, te dara du tax lu dul sunu borom tabaraka wa taala. Ba ca des mooy ci yi waral tuur bakkan mooy ñàkk gu ñàkk a appliquer loi bi Yàlla bi nga xam ne moom la wax ne ku tuur bakkan nañ la ko teg, te mooy alxasaas, mooy fay. Alxasaas mooy lu def la lu toll ni li nga def. Xasaas du rey bakkan rek, waaye ka def leneen, ka dagg loxo wala ka dagg tànk wala ka dagg leneen, lu toll ni lam def nañ ko fay lu toll noona. Fa man i'tada alaykum fa'tadu bi misli ma i'tada alaykum. Waaw, kuñ tooñ sañ ngaa fayu lu toll ni li ñu la tooñ. Kon xasaas mooy fayu def li ki la def nga def ko lu toll ni lim la def. Loolu mooy xasaas. Te sunu borom tabaraka wa taala wax ko ci Alxuraan ne dama ko farataal ci yéen, yéen ñi ko war a def di ay kilifa, farataal naa ci yéen ngeen di doxale nit ñi fayu ci seen diggante. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alqasaasu fi lqatla wa lakum fi lqasaasi xayaat. Fayu googu sax dund nekk. Fayu googu su ngeen dee fayonte rek dund ngeen dund yéen ñëpp, seen dund ci la nekk. Loolu li muy tekki mooy ki nga xam ne ragal Yàlla nekkut ci moom, waasi diini yi boobu nekkut ci moom, mu ne su ko waar ci ay aaya ki hadiis ki ay wax yu baax, kenn mënu ko cee waar. Waaye nag ñu appliqué ci moom loi bi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala digle, te moo gën a xam ñim bind, alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Buñ ko appliqué ci moom, moom dana xam ne moom kat, man kat bu ma reyee dañ may rey, bu ma reyee dañ may rey. Bu ko defee moom loolu dana ko jàjji ba du xalaata rey. Waaye ki nga xam ne moom la naroon rey du ko rey. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ñu dund. Loolu mooy walakum fil qisaasi xayaa, ñoom ñaar ñëpp ay dund. Ki naroon a rey du rey, daal di dund. Kim naroon a rey du ko rey, moom it mu daal di dund. Kon loolu ak dund la goo xam ne ñoom ñaar ñëpp la soxal. Kon bu njëkk bi ci tegu mooy appliquer loi bi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax ne ku def lii nañ la def lii. Dara du mën a dindi jàngoro yooyu lu dul rek appliquer loi boobu. Ak coow li lu mu bari bari, loi yi lu mu bari bari, luñ fa mën a teg, luñ ko mën a wutale, ab loi boobu dong moo fi mën a jëlee loolu. Kenn mënu ca leneen. Ñetteel ba ci sabab yi nga xam ne danay waral tuur deret wala tooñante ci diggante nit ñi mooy ñàkk a wóyal wala ñàkk a maandu ci diggante nit ñi. Justice dox diggante nit ñi. Maandu nag ci lislaam mooy ku ne rek lam yeyoo nañ ko ko jox. Ñëpp a yem, nit ñëpp ñoo yem ci kanam droit wala kanam loi. Waaye nag kenn ku nekk lam yeyoo nañ ko ko jox. I'taa'u kulli zi xaqin xaqahu. Loolu mooy maandu ci lislaam. Muy nag benn valeur universelle boo xam ne moom ñëpp a ko bokk. Ñi am diine ak ñi amul diine, ñi am culture, ñi am, ñëpp a ko bokk. Foo dem rek fekk nga fa lu ñuy tuddee maandu. Mën nañoo wuute ci nañ koy définir wala nañuy wax ne mooy maandu, waaye maandu moom ñëpp a d'accord ci ne moom société bu nekk da ko war a am. Tooñ it ñëpp dañ koo bañ. Ba kenn nit koo jàkkaarloo ne ko maandu woo, loola naqari ko. Wala boo ne ko ab tooñkat nga, loolu naqari ko. Ak ku mën a doon rek boo ko waxee loolu naqari ko. Moo tax muy valeur boo xam ne dafa daj ñëpp, diine yëpp ak civilisation yëpp ak culture yëpp. Baatu maandu boobu moom dafa am, dafa sax, ñu di ko tiitaroo, di ko sàmm ngir mu tasaaroo ci seen diggante. Sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alxuraan lu bari, baatu maandu boobu ñëw na ci lu bari. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sunu borom tabaraka wa taala nee na dama leen a digal ngeen maandu tey rafetal, ngeen maandu tey rafetal. Wa iza xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adl. Su ngeen dee atte, na ngeen atte nit ñi ci ak maandu. Kenn ku nekk ñu jox ko àqam te bañ koo tooñ. Noonu it la teree safaanu maandu. Safaanu maandu mooy tooñ. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ci hadiisul qudsi yi ne Tooñ dama ko araamal ci sama bopp, araamal ko ci yéen, bu leen tooñante. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum xaraaman fala tazalamu. Dama ko araamal ci sama bopp, duma tooñ kenn, waaye dama ko araamal ci seen diggante, bu leen tooñante yéen ci seen diggante mukk. Loolu nag dana feeñ ci yu bari. Ñàkk a maandu ci séddale li nga xam ne ñëpp dañ koo bokk, moo xam ci kër la, moo xam ci réew la, moo xam ci njaboot gi la, lenn loo xam ne ñëpp dañ koo bokk, nga ñàkk koo séddale na nga ko war a séddalee, muy li ñuy wax tawzi'u sarwa. Koom mi nga xam ne moo am te ñëpp bokk ko, ñàkk koo séddale séddale gu maandu dana waral violence boobu nga xam ne mooy am. Bu ko defee ñi gën a am dañuy gën a am, ñi gën a ñàkk dañuy gën a ñàkk. Bu ko defee loola nag day indi ak mbañante ci seen diggante, day indi ak kañaan ci seen diggante, ndax ñi ñàkk dañuy jàpp ne ñi am dañ leen a tooñ, ndax dañ leen a jox luñ moomut, ñoom ñu xañ leen luñ moom. Loolu mooy indi ak mbañante, indi ak kañaan ci seen diggante, ñuy jëfandikoo mboolem jumtukaay yi nga xam ne am nañ ko rek ngir mën a am ci koom moomu nga xam ne xañ nañ leen ko te xañuñ leen ko ci yoon. Kon ñàkk a maandu dana waral violence yooyu nga xam ne mooy am ci biir nit ñi. Beneen ba ci des mooy ñàkk a maandu ci àtte. Bu ñuy àtte nit ñi, ñu ñàkk a maandu ci seen diggante. Ndax ñàkk maandu googu ci àtte, ci ñi war a àtte, buñ amut ak maandute di àtte nit ñi ci ak dëgg, loolu day indi ñàkk siqa, ñàkk confiance ci ñi leen di àtte. Ñi ñuy àtte duutuñ am confiance ci ñi leen di àtte, ba la cay juddoo nag mooy kenn ku nekk di fas yéene ak ci sa àq, moo xam am nga dëgg wala amoo dëgg, wala danañ la ko jox wala duñ la ko jox, da ngay fas yéene àgg ci sa àq ci yeneen yoon yoo xam ne yoon tëralu ko, ngir da nga jàpp ne boo demee ci yoon duñ la jox sa àq. Bu ko defee nga wutee ko neneen noo xam ne bokkut ak nañ ko war a wutee. Loolu nag mooy jur fawda, li ñuy wax fawda, anarchie, man société bu tasaaroo, kenn ku nekk def loola neex, wax loola neex rek, ngir jàpp ne boo demee ci yoon duñ la teg ci fiñ la war a teg. Yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Su Borom nee na na ngeen di maandu, doonte ne seenum noon la, na ngeen maandu seen diggante, bu leen ko tooñ mukk. Borom xam-xam yi dañuy wax ne inna Allaha la yuqimu dawlata al aadila walaw kaanat kaafira wala yuqimu dawlata zalima walaw kaanat mumina. Nee na réew moo xam ne dafa maandu di doxal yoon ca diggante ña muy atte, nee na suñu Borom dana ko jàppale doonte ne ay yéefar lañu, muñ Yàlla. Waaye bu ñu maandoo rek ci seen diggante, Yàlla da leen di jàppale. Waaye réew moo xam ne léegi maanduwut, day tooñ, dañuy tooñante ci seen diggante, wala ñay atte dañuy tooñ ña ñuy atte, sunu Borom tabaraka wa taala du leen dimbale doonte ne ay jullit lañu. Kon sunu Borom maandu na maandu goo xam ne ku doxal maandu googu ci seen diggante ak say ña ngay atte, sunu Borom tabaraka wa taala dana la dimbale, waaye boo ko ci doxal du la dimbale. Beneen ba ci des mooy ci ñàkk maandu mooy loi yi ñuy tëral ñu bañ ko appliquer ci ñëpp, am ñu ñu koy appliquer ak ñu ñu ko dul appliquer. Xëy dañaan kii kat mën nañoo appliquer ci moom loi bi ndax daa ñàkk, wala kii mën nañoo appliquer ci loi bi ndax daa néew doole, wala nangam ak nangam, yeneen considération yoo xam ne sariya tëralu ko. Ñu ne ñii dañuy appliquer ci ñoom loi bi, ñii duñ ko appliquer ci ñoom. Loolu ak tooñ la goo xam ne société bu mu am rek mën nañoo séenu ne ma ngay yàqu, société boobu ma ngay màbb, ma ngay màbb. Buñ jàngee addis, dañuy gis addis boobu ñuy wax al mar al maxzumiya, addis mar al maxzumiya, benn jigéen boo xam ne ku tedd la woon, bokk ci su Quraysh, tedd lool, Yàlla nattu ko mu jël yëfi jaambur. Ba mu jëlee yëfi jaambur, lislaam lam ci digle mooy ku jël yëfi jaambur dañoo war a dagg sab loxo. Waaye moom nag jàpp nañu ku rëy la, ku borom yax bu rëy la, borom askan wu rëy la, ñu ne kii daal dagg ab loxoom ci biir société bii, loolu daal ñaaw na lool, waaw, wala rëy na lool. Ñu bëgg a def wasaata, mën a fexe ba wax ak yonent bi ngir mu jéggal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer, daal ne da ngeen di tinu ci li Yàlla digle ne nañ ko doxal ci ku sàcc, da ngeen ci tinu, waaw, da ngeen ci tinu. Daal ne innama ahlaka allazina min qablikum annahum isa saraqa fihim alsharif tarakuhu wa isa saraqa fihim aldaif aqaamu alayhi alxadd. Mu ne ña leen njëkkoon, la leen alagoon du dara lu may ku am daraja bu sàccee ci ñoom, wala mu jël yëfi jaambur, wala mu def lu mu warta def, duñu appliquer ci moom loi bi. Waaye ka ñàkk doole wala mu lompañ, bu defee lu mu warta def moom, ñu appliquer ci moom loi bi. Nee na ña leen njëkkoon loolu moo leen alag. Daal ne wa aymullah, daal di giñ ci Yàlla ne Fatima bintu Muhammad bii ma jur, bu fawoon lu mu warta fab, danaa dagg loxoom ni may daggee loxoom jàmbur yi ci des. Kon loolu wane na ne maandu du lu ñuy appliquer ci ñii wala ñu di ko appliquer ci ñaa, ñëpp lañ koy appliquer ci ñoom.
Ñëpp lañ koy appliquer ci ñoom. Kon loolu wane na ne maandu, ñàkk a maandu dana waral violence, ñàkk a maandu dana waral ay mbir yoo xam ne su maandu amoon mën naa bañ a demee noonu. Moom rey nag, lu mën di am rek, crime la boo xam ne dafa rëy lool ci sunu borom, ba da cee teg ay daan yoo xam ne ci àdduna la ak ci alaxira. Daan yoo xam ne fii ci àdduna la koy daanee, waaye am yoo xam ne ci alaxira la koy daanee. Yi muy daan ci àdduna, li ci gën a gàtt mooy fayu. Kuñ tooñ fii ci àdduna, dañoo war a fayu lu toll ni lañ la tooñ. Bu dee rey, dañ laa war a rey. Bu dee sàcc, dañoo war a dagg loxoom. Waaw, lu toll ni la nga def, ñu def la ko. Kon fayu googu bokk na ci uqubaat dunyawi yi, uqubaat yi ci àdduna. Bu fekkee yaa ko tey, boo ko teyut nag, ñu ne da ngay joxe li ñuy wax diya, maanaam def ndàmpaay loo xam ne nit ki dañ koy nattale, mu yëkkati ko jox ko ña nga xam ne ñoom la reyal, ngir serale ko seen xol, ngir defalee leen ko bañ mën ko. Kon fayu wala diya mooy sànj yi nga xam ne wala sanction yi nga xam ne képp ku def loo warta def ci àdduna, ci fii ci àdduna, loolu la ñu war a teg. Yooyu alaxira yi nag moo gën a tar, ndax mën ngaa rëcc fii ci àdduna, wala réew ma nga nekk duñ ko appliqué, wala loolu lépp mën naa am, waaye mënoo raw. Boo rawee ci àdduna it, doo raw ci alaxira. Sunu borom ma nga taxaw di la xaar ba nga ñëw, mu atte la ci lii mu digge, te li mu digge dana ko def. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Nee na képp koo xam ne rey nga ab jullit te tey ko, sag pay mooy sawara. Te doo yem ci dugg sawara rek, waaye xaalidan fiiha, da nga cay sax, doo ca génnati. Waaye loo yemut foofa rek, wa xadiba allahu alayhi, Yàlla da lay mere, wa la'anahu, Yàlla da lay rëbb, wa a'adda lahu azaban aziman, Yàlla daf lay préparel mbugal mu màgg. Dañoo wax ne amul benn bàkkaar boo xam ne Yàlla digge na ci loolu. Sànj bu toll noonu, Yàlla digge na ko ci sànj boobu. Juróomi mbir: dugg sawara, sax ca sawara wa, Yàlla mere la, Yàlla rëbb la, Yàlla préparé la mbugal mu màgg. Juróomi sànj yoo xam ne benn bu ci nekk rek doy na sëkk. Benn bu ci nekk rek doy na sëkk, Yàlla boole ko lépp ci ku rey ab jullit te tey ko. Kon lii mooy li nga xam ne moo ne ci rey, wala moo ne ci tooñ ab jullit wala ku dul jullit te tey ko te defoo ko ci aw yoon. Lii mooy sànj bi nga xam ne moom la ci sunu borom digle ci àdduna ak ci alaxira. Kon nan ragal Yàlla ci sunu bopp, ragal Yàlla ci sunu njaboot, te fas yéene def sunu warugar ci sunu njaboot ba lu mel noonu du tàbbi ci ñoom. Am responsabilité bi mi ngi dellu ci borom kër yi, mi ngi dellu ci waajur yi. Kenn ku nekk yar sa doom, yar sa njaboot, na nga leen war a yaree, jàngal leen jàng moo xam ne léegi bu ñu màggee, taqwallaahi boobu, ragal Yàlla googu dana nekk ci ñoom, ba lépp lu Yàlla tere danañ ko jomba def, wala lépp lu Yàlla tere danañ ko ragal a def. Waaye ñi nga xam ne ñoo yor média bi, ñoom it ñu dimbali leen ci loolu, ndax bari na yoo xam ne mi ngi xew te dara waralu ko lu may média bu yàqu rek moo ko waral. Ñooy jàngal nit ñi violence, ñooy jàngal nit ñi nu ñuy reyee, ñooy jàngal nit ñi nu ñuy sàccee, lépp média moo koy jàngal nit ñi. Yenn média yi koy def, kon nañ ragal Yàlla ci loolu, dimbale borom njaboot yi ci seen njaboot yooyu. Rawatina it jàngukaay yi, sun éducation bi ñu am, ñu fexe ba def ci loo xam ne day defar nit te du ko yàq. Ndax lu baree bari ci ni gone yi mel wala nit ñi mel ko, njàng mi moo ko waral, ndax moo ko waroon a defar. La ci bari defaru ko wala sax da koy yàq. Kon fexe ba xool manahiju taalimiya, dugal ci loo xam ne day defar te du yàq, day defar nit ki, te njàng loolu rek ko tax a jóg, defar a ko tax a jóg. Kon ñu dugal ci loo xam ne da koy defar te du ko yàq. Ak mboolem rek muassasat tarbawi yi nga xam ne am na te ne ci société bi, ñu defar ko ba nga xam ne day dimbale borom njaboot yi ci njaboot gi, ba li ñuy def ci ñoom muy lu sax ci ñoom te duñu am loo xam ne moo koy yàq. Yàlla na suñu borom dimbale tabaraka wa taala ba sunu njaboot ñu jaarale leen fañ leen war a jaarale, ba buñ màggee am melo ya ñu war a mën a am. Bu ko defee, bu ko ñëpp defee, société bi daal di mel na mu war a mel, yii ñuy wax yëpp ak du am. Bu ko defee ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp dund ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا.